Tey jii beneen plainte ngir yoon topp directeur hôpital bi woon ak gynécologue bi ci mbir moomu. Loolu lu bees lay daal di jur ci wàllum dossier bi, buñ sukkandikoo ci benn professeur droit pénal. Ay ministre gouvernement bi di janook taskatu xibaar yi ci suba ba léegi. Ci loolu, ministre bi yor pétrole, Sophie Gladima, xam ne kérosène doy na sëkk, ndax lu mat 4000 tonnes di 4000 tonnes dugg na ci réew mi. 80 000 di 80 di 10,006 mooy koppari nguur gi nar a jàppale njaboot yi néew doole. Lu ëpp 500 000 di 500 njaboot kon ñoo war a jot ci ndimbal google. Tey la guddi Laylatul Xadri, di guddi guddi yi. Ren nag tarixa yëpp àndandoo di koy màggal ci Sénégal. Tarix Ramadan di reportage ñu jagleel koor gi. Tey ñu leen di xamaleeg borom butikulaay di sketch buy daw ci TFM ci koor gi te boole théâtre ak musique. Abdoulaye Thiam nataalam ci biir xibaar lay doon ak Fama John. Daañu teg bitim réew, xibaaru tàggat yaram. Naata ñu jeexale gis-gis, ñuy waxtaan tey opposition bi ak élection législative yi ñu dégmal la. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi nes nañ ci ay faram.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door wàllum wér-gu-yaram ak la xew ca Passy. Foofa nag benn waaye di opérateur économique moo amoon malaise, ni yóbbu ko fa, mu mujjee nag ñàkk bakkanam. Njaboot ga nag mer lool, ndaxte nee nañu bañ ko yóbboo dañ ko seetaan ba fa la jaaree daal di faatu. Leerali Aminata Goudiaby.
Manifestation bi nag daanaka ñoom waajuñu ko. Ci suba si nag fajarteel, ndaw, mag, góor ak jigéen, ñoom ñoo génn ak doole dem taxaw ci buntu centre de santé bu Passy bi ngir rek wax ne ñu li leen metti. Benn ndaw nag moom moo gaañu foofee ca Passy démb ci guddi. Ñoom ñii di manifester jàpp ne waa centre de santé bu Passy ñoom ñoo ko négligé. Pape Dieye moom moo ko gunge woon.
Am suñu benn xarit muy Moustapha Cissé, nekk Passy, nekk opérateur économique, am 33 ans. 1 heure du matin la ñibbi këram, julli, toog ci sijaadaam, daal di am malaise, ñu yóbbu ko ci hôpital bi. Ñu koy boo ci centre de santé bi, dañ fa njëkk a woote laaj ci ambulance, ñu ne ambulance amu fi. Ñu woo benn goroom, mu indi otoom, mu yóbbu ko ci centre de santé bi. Malheureusement bi mu demee, fekk ñu fa benn médecin. Ñu ne ana médecin bi? Ñu ni otoom mu ngi nii, waaye gisuñu ko. Ñu koy wër, am na beneen médecin bu dëkk à côté. Ñu dem këram. Bi ñu demee këram, ñu woo ko téléphone. Ki doon garde ci hôpital yi moo ko woo téléphone, wax ko situation bi. Mu ne ko man aayow ma garde, diw moo aayo garde, wooy leen diw. Mu ne ko dana am malade te malade bi dafa sonn. Mu ne aayow ma garde. Ñëwaat ci hôpital bi, ñuy wër ki aaye garde, ñu ni bi la tudd. Ñu koy wër ba waa ji ni mu génnee àdduna.
Ay autorité municipale itam ñëwoon nañu bokk ci doxu ñaxtu boobu. Khalifa Babacar Ndiaye moom mooy deuxième adjoint maire Passy.
2 heures matin ba tey nelaw ma, ñu ngi jaabante fii morgue ba këram, kon xam naa ci lu bëree bëri. En tout cas liñ mën a wax mooy lépp lu ci war muy côté administration, mairie bi dina ci dox. Lii duñ ko bàyyi mu sedd, parce que problème bi du lii kese, mais dañuy xeex pour ëllëg. Léegi nag li ñuy ñaan mooy manifester nañ, information bi yegg na fu nekk. Donc lii du loo xam ne dañ koy bàyyi mu nekk lu impuni. Wax naa leen ko sànq, dinañ ko topp ba fi mu mun a yegg.
Médecin chef district sanitaire bu Passy nag, biñ ko woowee téléphone, moom daf ni fi mu ne mënta waxagum ci mbir mi, ndaxte mi ngi wut ay information ngir gën a am lu ko leer ci li nga xam ni moom moo xew. Ñu wax ne itam gendarmerie mobilisé wu nañu bu baax a baax ngir éviter bépp débordement. Sous-préfet bu Djilor Saloum, nga xam ne fa la Passy bokk itam, defoon na déplacement ñëw rek jéem a calmer ñi nga xam ne ñoom ñooy ndaw yi meroon ba futtu. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, mbir moomu xew ca Passy jamono jo xamante ne nag jam mbirum Astu Soxna faatoon ci l'hôpital bu Louga wéy di jur coow ci réew mi. Dem sax la ñu waroon atte juróom benn sage-femme yi nga xamante ne ñoom lañ ci tumal, waaye atte bi dañ ko dàq ba alxamis bi di ñëw, 5 fan ci weeru mai. Teewul nag ñi nga xamante ne ñooy avocat yu ndam si Yàlla Astu Soxna, ñoom tey ji xam ne woon nañ ne daañu dugal geneenu këyit ngir sàkku yoon topp gynécologue bi, naka noonu tam ki jiite woon direct hôpital bu Louga, ndaxte dañoo gis ne daal seen loxo takk na ci mbir mi nga xamante ne xew na. Ci mbir moomu nag tax ñu laaj koo xamante ne xelam màcc na ci wàllum yoon ak lu bees loolu lan lay jur ci wàllum dossier bi. Dañ ci déglu leeral yi professeur Iba Barry Camara, professeur de droit pénal, ci jokkoom ak Aw Mbaye.
Donc c'est vrai que même démb ñu ngi doon wax naan famille bi dafa décider pardonner, mais léegi nii, puisque léegi nii dañu seen avocat ñoom ne nañu sax sa dégg dañuy déposer plainte. Lu fee yooyu ñoom avant dañ ne woon xëy na dañu baale, mais léegi nii décider dañu dugg ci procédure bi pour effectivement am ndàmpaay bi nga xam ne bii moom la leen yoon war a mën a jox. Ndàmpaay boo xam ne bii nag amul dara ak li nga xam ne bii moom la procureur bi def, moo di que ni déclencher action publique pour ñu poursuivre ñi nga xam ne ñii ñoom ñooy def jëf yooyu, pour ñu juger leen sur le plan pénal. Maintenant su leen jugé, su boobaa noonu nag ñoom dinañ mën a, la famille dinañ mën a Ak seen plainte là participer ci procès bi pour demander ay ndàmpaay. Kooku moom mooy biiwu effectivement action civile bi nga xam ne bii moom la plainte bi seen avocat yi déposé. Solo boobu la war a am. Flagrant délit moo di que ni délit mën na nekk flagrant, mais ñu jugé ko en fait suivant ci procédure flagrant délit, moo di que ñu jugé ko très rapide. Mais je crois que bien que fait yi nekk na flagrant délit, mais procureur donc décidé na emprunter beneen voie de procédure, mooy donc procédure enquête préliminaire boo xam ne bii donc permettre na ko mu ouvrir une information pour xam effectivement ñan la, ñan ñoo impliqué wu. Looloo tax en fait affaire bi suñu ko yaatalee, dinañ xam ñëpp ñoo xam ne bii moom mooy seen niveau de responsabilité, et puis kooku donc ça ne peut pas se faire ak procédure flagrant délit.
Mu nekkoon professeur Barry Camara, di jàngalekat, professeur droit pénal ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Des mbirum as saxna boobu, tey waxtaanee nañ ko ci bi ministre yi di jànnak taskatu xibaar yi, gouvernement face à la presse. Ci loolu nag, ministre bi dénk wàllum wér-gu-yaram xam ne dogal yi ñu jël yëpp ci mbir moom ak daan yi ñi daan ay nit, ci lu wóor lañ ko teg ci rapport, waaye amul benn parax-paraxe boo xam te ne am na ci lu jëm nag ci ñàkk taxaw as soxna. Nee na nag du wàllum jumtuwaay ci l'hôpital ba. Ñu déglu kàddu yi ministre Abdoulaye Diouf Sarr ci micro Koumassa Niane Faye.
Ci cas boobu nag, il faut que ñu moytu dugg ci xuus ci lool ba wax loo xamante ne ci kaawu Astu Soxna bi nekk Louga mën na gêner enquête bi xamante ne moo nekk en cours. Mais li ñu mën a leeral rek mooy que toujours bu mbir mu mel noonu amee, ñun rapport la ñu liggéey, parce que koo xam bu fekkente ne li ngay def da nga koy def mu nekk lu sérieux, lu wér, loo xamante ne lu dëgër la, doo ñëw rek di defee sa xel dans une réflexion à haute voix. Da ngay defee rapport, ay ñu xam ñooy dem seeti ne la am mbir mi kat nii la. Bu ngeen fàttale ko cas bu mel nii ba mu amee Pikine, rapport bi dafa génne woon leneen loo xamante ne indexé wul woon personnel de santé. Man en tant que ministre maa jóg a jóg jël la parole ne la responsabilité du chirurgien engagé wuñu ko du tout. Je crois que cas de figure bi nag leneen la joxe, moo tax décision yooyu ñu jël ko. May wax ne mbir mi du tuuma bu ñu teg ci kaw sage-femme yi, du tuuma bu ñu teg ci kaw médecin yi, du tuuma bu ñu teg ci kaw personnel de santé et d'action sociale yi. J'insiste beaucoup là-dessus: l'arbre de la non-performance ne doit pas cacher la forêt de la performance. Benn nit mën na nekk fa mu nekk def ci benn instant T loo xamante ne moom lañ ko tuumal. Il faut pas que nag ñu partir de la foog ne dañ ko saaw ñëpp. Ñun xam nañ ne personnel de santé et d'action sociale yi, muy sage-femme yi, muy infirmier yi, muy médecin yi, muy chirurgien dentiste yi, muy pharmacien yi, ñoom ñëpp xam nañ effectivement seen ngóora, te réew mi wax na leen waaw góor ba tey. Bu yàggul la ñu def loo xamante ne àdduna bépp moo ko ràññee ba réew mi wax leen ci waaw góor. Bon nag ñun xam nañ ñoom lan mooy seen taxawaay, mais xam seen taxawaay du tere bu fekkente ne kenn def na loo xamante ne mën na indi jéeya, bu ñu bàyyee cas boobu mu jàll, boo moytul responsabilité individuelle boobu mën na tax ñu tuumaal ñëpp. Moo tax il est important que dans un système lu mel noonu bu amee, ñu indexé ko correctement. Bon nag mbir mi du mbiru corporation, mais mbiru individu la.
Du mbirum corporation, mbirum individu la, di kàddu yi Abdoulaye Diouf Sarr, di ministre bi dénk wàllum wér-gu-yaram. Mbir moomu sax, mbirum Astou Sokhna ak fa mu xewee ca Louga, préfet ba nag jébbal ay réquisition ñi di sage-femme ya nekk ca l'hôpital ba te nekk ci grève. Réquisition di kayit yoo xam te ne par la force dañuy dem liggéey yi, waaye yenn ci sage-femme yi dañoo lànk ne duñ jël réquisition yi, di kayit yooyu la Abraham Paul Pouy.
Préfet bu Louga daal di réquisitionné sage-femme yi nga xam ne ñoo nekk ci district bu Louga ak bu Kokki nag ñu dellu mën a liggéey. Réquisition yi nag mu ngi door le 26 mars jëm ba le 2 avril ci at bi. Ñu door di séddale notification yi depuis barki démbu. Sage-femme yi nag am na ñu nangoo jël seen réquisition dellu liggéey yi, ñeneen ñi daal di bañ. Syndicat yu ëmb sage-femme yi ñoom sax lu ñu joxe comme mot d'ordre mooy ñu bañ a jël seen réquisition yi, bañ a liggéey. Ñoom fu ñu sukkandiku mooy ginnaaw bi nga xam ne sage-femme yi ñoo ngi liggéey di assurer urgence yi, service minimum, amuñu benn obligation jël réquisition yi. Séddale bi nag di wéy, waaye jafe na ñu xam ñaata la ñu réquisitionné, ñaata ñoo jot a jël, ñaata ñoo bañ a jël. Waaye lu leer ba leer mooy sage-femme yi nga xam ne bañ nañoo jël seen réquisition, am na ay daan yoo xam ne war na dal seen kaw comme nu ko loi wu Sénégal tëggee, daan yi jëm ci wàllu administration ak wàllu yoon. Mu nekkoon Abraham Paul Puy, Louga, RFM.
Abraham Paul Puy. Wàllum wér-gu-yaram ba léegi, dem ba ca conseil des ministres, ñu daal di adopté projet de décret boo xam te ne école bi ñuy tàggatee infirmier ak sage-femme yi di ENDSS léegi dafay bokk ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar, di loo xam te ne étudiant ak jàngalekat yu ENDSS yàggoon nañ ko laaj. Tax nag ñu rafet.
Lu bu baax a baax dogal boobule, nee nañu sax dina tax léegi ñu am carrière, plan de carrière, njàng mi tamit gën a jàppandi. Dañ ci déglu Maysa Diouf, moo jiite kuréel gi ëmb jàngalekat yu ENDSS.
Ñi ngi sant di remercier bu baax président de la République ci turu paramédicaux yépp, parce que lii mu def tey, acte boobu nga xam ne jël na ko dem en conseil des ministres, lay permettre li ñuy wax nivellement vers le haut. Et nivellement vers le haut boobu bi nga xam ne lay am, lay améliorer qualité des soins et en même temps lay diversifier aussi les soins, permettre d'adapter demande de soins, l'offre de soins à la demande de soins. Mais aussi au-delà de ça, lay xeex boo xam ne nii depuis 2009 paramédicaux yi ñu ngi koy xeex, mais nag tey président de la République jël na mesure boo xam ne ni tey lay permettre non seulement améliorer qualité de soins yi, mais lay permettre aussi aux paramédicaux ñu am benn plan de carrière, parce que loolu mësta am ci système de santé bi. Te système de santé nag, bu ñu koy wax, defe naa ne c'est un système ñëpp ñoo ko bokk. Kon nag tey bu defee loolu, non seulement defal na ko enseignants yi, defal na ko étudiants yi, mais defal na ko paramédicaux yëpp, parce que dina leen permettre aussi ñu am li ñuy wax mobilité au niveau de la sous-région, parce que loolu ay directives yoo xam ne ni espace CEDEAO ñoo ko waxoon depuis plus de 10 ans, mais tey la ko Sénégal da ko adopté à travers son excellence monsieur le président de la République. Ñu koy sant aussi di ko gërëm ci mesure bu am importance boobu nga xam ne jël na ko.
Mu nekkoon Maysa Diouf, jiite kuréel gi ëmb jàngalekat ya nekk ca daara ji di ENDSS. 1 heure tegal 11 minute ca Mbambara ak Seydou nekk ca Pout.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wax ci leneen, jëm ci ay jëye ju am ca commune bu Orkadiéré nekk ca diwaanu Matam. Foofu nag ñetti néew lañ fa gis ci béréb yu bokkul. Kenn ci néew yooyu sax neneen dafa duggoon ci gaal, gaal gi daal di suux. Keneen ki ci teen la daal di daanu, ak ko xam te ne dañ ko fekk ñu faat ko, mu daal di pand boppam. Leeral yeek Ali Bandel Ñang.
Njombe bi njëkk mu ngi amee ci dexub Sénégal gi, diggante Jinthiang di benn dëkk bi fare ci commune bu Orkadiéré ak réew Mauritanie. Benn gaal locco, juróom-ñeenti doomi aadama di ay nappkat ñoo ci nekkoon. Gaal gi daal di suux, waaye juróom-ñetti moom rawle nañ leen, waaye kenn ci ñoom moom dafa ñàkkoon bakkanam. 2 fan lañ ko wër, élément sapeur pompier ya bawoo ci Ourossogui daal di retrouver kooram muy flotté ci kaw dex bi, ba ñu waral ñu daal di koy buub ba sax foofu lañ ko suul, ndax ci état de décomposition bu mag la nekkoon. Na waxtu bi nga xamante ni gendarmerie ñu ngi doon tàmbali seen enquête, la ñu jot beneen alerte, maanaam bi la yoon ci dëkk bi di Goumal, toujours ci biir commune bu Orkadiéré. Benn xale bu jigéen bi ñu yaakaar ni am na 8 weer, moom la ñu découvrir, maanaam ñu sànni ko ci benn mbalka bi nga xamante ni dañ ko tëj ci ràpp. Waxtu bi nga xamante ni gendarme yi ñu ngi doon waaj a jël corps gi ngir daw ak moom ca morgue centre santé bu Kanel, beneen alerte daal di ñëw ci dëkk boobee di Goumal, fu soriwul sax dara fi ñu retrouver xale bu jigéen bi. Bi la yoon nag benn borom kër ñu xayma ay atam lu ëpp 80 at, moom la ñu fekk mu pendre boppam ci biir néegam. Gars yi, maanaam élément gendarmerie, daal di buub ñaari corps yooyu yëpp, yóbbu leen ci morgue centre de santé bu Kanel. La file kon ñuy xam ana lan moo waral ñaari njombe yooyu nga xamante ni amaloon nañu ci dëkk bii di Goumal, nekk ci biir commune bu Orkadiéré, ci biir département bu Kanel. Enquêteurs yi nekk ci gendarmerie nationale ñoom ubbi nañu seen l'enquête. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang. Muy mbir bu yëngal internet bi, di vidéo boo xam te ne benn élève moo jàpp benn moromam, yëg ci kawam, di koy dóor dóor yu méttee métti. Mbir mi nag mi nga xewee ca lycée bu Karang, kan fa la mbiree xewee. Mbir moom sax bi mu xewee, yoon daal di ci dugg ba élève bi nga xam te ne moo doon dóoraate nag tam ki doon filmé, jàpp na leen, yóbbu leen kaso ba 6 fan ci weeru mai lañ leen war a atte. Kii di inspecteur d'académie bu Fatick sax tey ji war na dem foofu lay ca Karang ngir xool mbir mën na mu demee. Tax nag laaj sukkandiku ci lan mooy waral fitna yi ñuy nemmeeku ci lu l'école yi ak lan moo ci saafara. Mohamed Ali mu baax.
Vidéo bi wone ñaari élève di xeex, keneen ki di dóor moromam fële ci Karang. Loolu beesul, waaye nag violence bi nu mu toll ci vidéo boobu moo graaw, fokk ñu jàngat lool la. Kii di Makodou Yey wax, psychologue, conseiller la, directeur itam Centre national orientation scolaire professionnelle.
Ndax lii am nii nekkul loo xam rek dafa tëb tëb am. Il faut ñu jàngat ko bu baax ba xool ba xam lii dafa nekk loo xam ne lu isolé la, day doog a am ci école bi, dafa yàgg, yàgg na fa am, wala dafa nekk loo xam ni lu isolé la, loo xam dafa xëy.
Rek am te bu boobaa aussi dañ koy jàngat bu baax a baax a baax a baax a baax, te bu boobaa danañ xool ba xam xale bi ko def ak ki mu ko def, ku ci nekk lan mooy problème am, lan mooy situation am, lan mooy profil de personnalité am, fan la jëlee mbir mi, lii mu def ni fan la ko jëlee. Ndax nit ki warul dem bay di am plaisir wala muy kontaan wala muy am bëgg-bëgg di jël violence lu métti di ko teg moroomu doomu aadamam. Foo war a considérer moroomu doomu aadamam comme moom.
Monsieur Diassé, ñu koy woowee Xadafi, nekkoon jàngalekat ku ñu ràññee ci région Kolda, tey nekk ci à la retraite, jàpp ni violence bi ci l'école bi, facteurs yi ko waral bëri na.
Léegi teg ci bu njëkk booba maître dina dóor élève, dara du xew, mais léegi nag dañoo bind lu leer ci ay kayit: châtiment corporel dañ ko aaye, maanaam maître bi amatu sañ-sañu dóor élève. Olof nu mu koy woowee yar la olof di wooyee yar nag, bu ñu ko waxee moom il y a le bâton. Léegi nag au niveau de l'école, comme élève bi nga xam ne léegi xam na ne kër ga su xasee wàcc moom sax moom ci boobu ci portable yaayam talu ko, papam talu ko, kooku boobu élève du am ko ko jubbanti. Lu muy gis ci li muy jàng ci portable, loolu la yaakaar ne loolu la àdduna bi di doxee.
Léegi nag lan lañ war a def ngir violence boobu dàkk ci l'école bi, élèves yi bañ a gaañante? Makodou Dieye ne fokk ñëpp impliqué wu.
Am na ay spécialistes yoo xam ne bu ñu gënee taxaw ci système bi, danañ mën a gën a accompagner acteurs yi, rawatina xale yi, ba nga xamante ni lii nga xamante ni moo nekk seen bopp ba di leen di pousser ñuy def ay violence, ñu gën jëm pour génneek ñoom. Moom la ñuy wax un travail de déconstruction, parce que liggéey de déconstruction moom dañuy déconstruire li nga xamante ni am na lu ko construire. Li ko construire nag, construire ko ci benn fan, construire ko ci ñaari fan. Donc nañu bàyyi xel xale yi ci liñ leen di wan, ci liñ leen di wax, ci liñ leen di gisloo, ba nga xamante ni parce que xale moom day ci li ëpp ci li muy def, mi ngi koy gis, mi ngi koy xool, da koy entre guillemets da koy tricher. C'est en regardant l'autre faire qu'il apprend à faire.
Monsieur Diassé moom itam feelu ko ci li nu mel.
Léegi nag dama bëgg éducation physique, éducation civique, morale, sanitaire, nga xam ne dañ chaque matin boo xëyee di nga am benn leçon boo def, mu ngi nekk loo xam ne dañ koy continuer di ko def, di ko appliquer.
Nu mantamel kii di directeur Centre national orientation scolaire ak professionnelle nee na dàq élève bi du solution, ndaxte boo ko génnee ci circuit bi xamoo lu muy nekk ëllëg.
Mouhamed Ali mu baax wax ci opération yi nga xamante ne armée bi mi ngi koy amal ca diwaanu Casamance, rawatina ca Nord Sindian. Lu toll nag ci 200 saaku yamba daal nañ ko fay jàpp, nag noonu tam ay bidon yu bëree bëri ñu gis ko diggante Diondi, Elol ak Massaron. L'armée bi nag di wéyal opération yooyu lee. Ki nga xamante ne mooy maire bu Oulampane moom di koy rafetlu, di sàkk nag ñu gën leen jàppale, rawatina ci wàllum jiw ak yeneen. Sagar Koli, maire bu Oulampane, ci micro Lamine Baax.
Dama kontaan ci ndimbale bi, moo tax il faut que ma remercier bu baax a baax Dora Gaye ak Serigne Moustapha Mboub. Ñoom ñoo yëkkati li ñu yor ci seen poste, ñu jox ko directeur de l'action sociale de Ziguinchor pour moom mu joxe ko les personnes déplacées suite aux opérations de sécurisation du Nord Sindian. En tout cas am naa soulagement, sama population bi tamit am nañu soulagement bu baax, parce que ñu ngi ci weer koor bi nga xam ne leur prise en charge. Moo tax maa ngi koy remercier, maa ngi remercier le directeur de l'action sociale de Ziguinchor, maa ngi remercier ñëpp, maa ngi remercier les personnes de bonne volonté. Donc présentement commencé nañu am accalmie et ñu ngi ñibbi seen village yi. Ñu bëri tamit ñu ngi toog di xaar. Moo tax puisque pratiquement toute la majorité de ces personnes déplacées, c'est des cultivateurs, ay béykat lañ. Di may appel bi may lancé fii mooy maa ngi ñaan l'État du Sénégal, le président de la République du Sénégal, les différents ONG et également les personnes de bonne volonté, ñu ñëw jàppale population déplacée yi par rapport aux semences, ñu bañ a amaat beneen situation l'année prochaine par rapport à une insécurité alimentaire. Loolu tamit maa ngi koy ñaan, maa ngi ñaan ñëpp ñu ñëw jàppale population bi par rapport à ça.
Mu nekkoon Sagar Koli di maire bu Oulampane nekk ca diwaanu Casamance. Wax ci manqué gën a nemmeeku jamono ji ci carburant bi ak kérosène bi, ministre bi ñu dénk wàllum pétrole ak énergie di ci leeral sànq kon bi gouvernement bi dañ ca nag taskatu xibaar yi lu jëm ci wàllum kérosène. Sophie Gladima xam ne 4000 tonnes di 4000 tonnes kérosène dugg si na ci réew mi. Am na sax nee na yeneen 7000 tonnes di 7000 tonnes yoo xam te ne ñu ngi koy xaar fii ak 7 fan ci weeru mai. Ñu déglu kàddu yi Sophie Gladima.
Ci li nga xam ne moo xewoon temps yi passé, muy ñàkkum carburant bi ñu waxoon ak ñàkkum kérosène bi, dëgg la amoon na ay gàllankoor te ñu ngi si jéggalu si population sénégalaise. Mais gàllankoor boobu du woon que produit bi amu fi. Li xew mooy neexu la wax, mais dafa am ñoo xam ne dañuy bëtt tuyau SAR bi. Suñ ko bëttee nag, produit bi yëpp day tuur. Moo taxoon ñu arrêté woon jaarale produit bi foofu. Foog naa ni fu mu nekk nii, képp ku dem si station am nga carburant, am nga super, am nga gasoil. Donc dellu si nañu à la normale, parce que après ndaxte ñoom itam du ñu dox guddi camions yi, surtout nag ce sont des firmes internationales, ñoom tam dañu am seen norme. Mais pendant une semaine dañ leen ñaan ñu ubbi dox guddi, mais itamit pas dox mais di sol guddi bi yóbbu Si ëllëg si, parce que loolu yëpp sax daanuñu ko woon def, mais pour permettre Sénégalais dellu si à la normale moo taxoon ñu jël arrêté du moins si lever interdit boobu, may leen ñuy sol guddi et si ëllëg si suba teel avant mu doon am embouteillage, camions yi mënoon génn dem si station yi, dem si biir gox-goxaan yi. Su ma jëlee kérosène bi, fu mu nekk nii on est à l'aise ba fin mai, mais am nañu commande encore yi nga xam ne ñëw. Super bi même chose, gasoil bi même chose. Kérosène dañ lu ñu waxoon mooy on était tendu, mais amuloon rupture. Te foog naa nañ ko waxee moom la amee ba léegi. Ba samedi ba nga xam ne moom la ñu waxoon ne am na kérosène si dëkk bi, kérosène amoon na si dëkk bi. Te am na yeneen itamit loo xam ne entre état et état mënoon nañ ko def. Moment boobu sax Air Sénégal amoon na 1200 litres de kérosène. Amoon na yeneen compagnie yu amoon en termes de kérosène, en termes de supercarburant, en termes de gasoil, nous sommes à l'aise.
Mu nekkoon Sophie Gladima, ministre bi ñu dénk wàllum pétrole ak énergie. Nguur gi dem ba ci conseil des ministres, président de la République daal di xam ne am na ndimbal goo xam te ne dinañ ko jagleel ñi seen loxo jotul seen gannaaw ci réew mi. Ci loolu nag lu tollu ci 543 000 njaboot, maanaam lu ëpp 500 njaboot, daani leen jox koppar yoo xam te ne ci xarale leen koy jaarale. Njaboot gu nekk nag, buñ sukkandikoo ci directrice protection sociale, 80 000 francs lay jot, maanaam fukki ci nekk juróom benn. Dañ ciy déglu Aminata Sow, délégué général à la protection sociale, ci jokkoom ak Anna Rocha.
ANSD mooy joxe carte de pauvreté, moo naan ñi néew doole tant de pour cent la. Bi ñuy def distribution aide alimentaire bi, RNU bi dafa tolloon ci 588 000 ménages. Mais président de la République moom moo bëggoon ñu yaatal ko. Boo leen gisee sax mujj na def 1 million 100, parce que am na ñeneen ñum ci yokkoon. Waaye registre national bi foofu la tolloo, mais ak mise à jour yi ñuy def, saytuwaat encore xam ñi nekkoon, ñi ñu defoon waxoon ni dañoo am jafe-jafe, seen loxo jotu seen gannaaw, ñu xool ndax am na ci ñoo xam ni génn nañ ci situation boobu. Bu dee génn nañ ci, dañ leen di siy génne. Waaye bu dee tamit foofu ñi jotu seen gannaaw dafa gën a yokk ci chiffres yi ANSD di joxe, bu boobaa nag dañuy daal di yokk pour mun a atteindre quota bi nga xam ni ANSD moom moo koy joxe. Donc fi mu nekk nii, quartier ak village bu ne dafa am benn comité boo xam ni mooy mbooloo boo xam ne ñoom ñooy tànn. Bu ñu leen waxee ni que tànn leen ci seen biir ñan la seen loxo jotu seen gannaaw, dañ leen bëgg a dugal ci registre national unique, ñoom ñooy toog ñu waxtaanee ko, ñu nañu jël kër diw, kër diw, kër diw. Sous préfet bi yéegal ko ci préfet ba ci gouverneur. Gannaaw loolu tamit ANSD moom mooy def enquête bi ba ne waaw, ñii ñu wax ni que seen loxo jotu seen gannaaw, effectivement seen loxo jotu seen gannaaw. Président am na mbëbët yóbbu ko ba 1 million, mais tey ji tey fu ñu toll ni 542 946 ñoom ña nekk te ñu décidé jàppale leen ndax seen jafe-jafe mën a wàññeeku. Dina am sûrement ñoo xam ne am nañ ci bourse, mais dina am ñoo xam ne am nañu xëy na bourse te fekk ñoom enrôlé gu ñu leen fii wala yu, parce que bu leen fàtte ni que programme bourse bi moo jiitu registre national unique bi.
Mu nekkoon Aminata Sow di délégué général protection sociale, di ngeen dénk wàllu ndimbal ci réew mi. Wax ci wàllum diine ak laylatul xadr, tey lañ koy màggal, jëli ci di koy màggal tey. Mu nekk nag xew-xew bu am solo, guddi goo xam te ne guddi goo am solo la pour jullit la ci jamonoy koor gi. Ren nag li bees ci Sénégal moo di ne murit yeeg tijaan yeeg ñëpp àndandoo di koy màggal. Dañ ciy déglu imam Mactar Ndiaye, jiite juma Liberté 6 Nord.
Guddi Laylatul Qadr dafa nekk guddi goo xam ne gu barkeel la, guddi gu bari ngëneel la, guddi gu bari yiw la, ba tax na jullit bu nekk war nga góorgóorlu ba yiw yooyu ba mu la faat. Yàlla wax na ci Alquran mu ni Laylatul Qadr xayru min alfi shahr, mu ni Laylatul Qadr moo gën junney weer. La moo ca na moom mooy jaamu Yàlla ji ngay def ci guddi Laylatul Qadr ëpp na doole jaamu Yàlla joo doon def ci budu Laylatul Qadr daanaka ci diiru junney weer. Ba tax na kon jullit bu nekk war nga ci bàyyi xel, góorgóorlu ci ba yiw yooyu bu mu la faat. Laylatul Qadr nag boroom xam-xam yi wax nañ ci wax yu bëri ci lan ci kañ la. Ñenn ñi nee nañu mi ngi ci 10 fan yu mujj yi, ñeneen ñi nu ne mi ngi ci guddi 26 fan jàpp 27. Wuute googu nag luñ ci namu du lenn lu dul rek ñaax jullit bi ba nga xam ne 10 fan yu mujj yi mu gën ci góorgóorlu, gën ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Guddi Laylatul Qadr nag ren dañuy wax ni célébration bi dafa nekk célébration boo xam ne macha Allah bu am solo la, ndax dañ ko di célébrer à l'unisson. Murid yi ak tijaan yi pratiquement dañ ko bokk tey, ñu ci ëpp tey jii ñoom ñëpp tey jii ren koy def tey ci guddi gi. Te ànd boobu dafa nekk ànd bu ñuy rafetlu, rawat na ci diggante tariqa yi. Loolu day gën a yokk tey suñu déggoo, entente bi, waaye itam gën a yokk tey li nga xam ne mooy belle cohabitation bi nga xam ne tey noo ko nekkee fii diggante confrérie yi. Ren presque ñoo ko bokk ñun ñëpp, muy lu ñuy rafetlu nag macha Allah. Guddi gi nag liñ ci santaane mooy jaamu Yàlla, rawatina taxawee guddi di ko naafila, di ci jaamu Yàlla, loolu lañ ci gën a bëgg, waaye itam di ci jàng Alquran, ndax ku nekk xam na ni Alquranul Karim anniversaire am mooy weeru koor, plus précisément ci guddi Laylatul Qadr. Moo tax santaane nañ ci tamit jàng ci Alquran, waaye itam di ñaan tamit, di ñaan, di ñaan, Ndax ñaan moom mooy gànnaay jullit, rawatina ñaan gi nga xam ne jël nañ ko ci sunu yaay Aïcha radiallahu anha, mu ni allahumma mu ni innaka afuwun tuhibbul afwa fa afu anni. Ñaan googu moom mooy ñaan gi nga xam ne wax dëgg Yàlla bëgg nañ ko lool ci guddi gi. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa afu anni. Bu ko defee ñu góorgóorlu si ñun ñëpp, ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko tam ci àdduna bi, incha Allah rabbi.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Soudan lañ koy dooree. Foofu nag ay way politique yi bëri ñu jàppoon bàyyi nañ leen.
Bokk na dirigeant yi bokkee ci kuréel bi dajale politique yeeg civil yi ñu koy woowee Force de la liberté et du changement, FLC. Ñoom nag démb lañ leen bàyyi gannaaw bi ñu nekkee ci kaso bi lu ëpp 2 weer. Bokk ci ñoom benn ministre ba woon ca gouvernement civil ba ak kenn ki bokkoon ca conseil souverain bi. Talaata kilifa yi Soudan bàyyi woon nañ sax ab ministre bi nga xamante ne moo yoroon lépp lu jëm ci mbiru gouvernement bi laata putsch bi général Abdel Fattah al Burhan defoon 25 fan ci weeru octobre. Ci République démocratique du Congo moom, juróomi élu ca Nord Kivu ak Ituri ñoo jébal Assemblée nationale ab proposition de loi yi nga xamante ne liñ ci nam moo di état de siège ba foofee jeex. Jamono yi nga xam ne nag province yi di Nord Kivu ak Ituri ñu ngi ci état de siège 6 fan ci weeru mai gi ñu weesu ba léegi, ñi ñuy faat ci jàppante foofee daanaka dañ ko ful ñaar atub daaw ba léegi. Ñu jàpp ne lu toll ci 1374 civil ak ñeent lañ ca faat. Algérie di menacé dak contrat ba nga xamante ne moo dox digganteeg moom ak Espagne jëm ci wàllub gaz. Bu fekkee ne nag Espagne gaz boobee da koy jëmale ci beneen i feneen. Loolee nag amee jamono ji nga xamante ne ay tension diplomatique ñoo dox diggante Algérie ak Madrid, nag naka noonu Rabat, jëm ci mbirum Sahara occidental. Ci ab communiqué, ministère bu Algérie yor lépp lu jëm ci wàllum énergie ne mo ministre bi di Mohamed Arkab, homologue espagnol am, de ko xamal ne décision bu Espagne mu joxe ndigal fonctionnement flux boobee ñuy jaarale ci gazoduc Maghreb Europe, opération bi dana door lu yàggatul. Communiqué bi nag waxul ci ban réew lañ koy jëmale wala ban réew moo cay bénéficier ci boobee fonctionnement ak gaz ba fay jaar ci boobee pipeline di jógee Europe ñëw ci yeneeni réew ya ca bokkul. Waaye gouvernement bu Espagne xamle woon na ci weeru février gi ñu weesu ne dana jàppale waa Maroc ngir ñu am lépp lu jëm ci kaaraange wàllum énergie, tax ba ñoom danañu jaarale seeni gaz ci gazoduc Maghreb Europe boobee gannaaw bi Algérie bàyyi di ko alimenté.
Wax léegi ca guerre ba ca Ukraine, kii di secrétaire général bu ONU ci suba ba léegi mi nga foofule sax ca Ukraine.
Moom Antonio Guterres woo waa Moscou, waa Russie ñu nangu coopérer ak enquête bu Cour pénale internationale ci gëstu yi ñuy gëstu ci crime de guerre ya nga xamante ne nañ am na foofu ca Ukraine. Antonio Guterres tey ci suba la nekkoon ca Borodianka, benn ci diwaan ya nga xamante ne moo nekkee ca banlieue bu Kiev. Ukrainiens yi nag di ci joxoñ baaraamu tuuma waa Russie ne def nañ fa ay ñaawteef ci weeruk mars, ci tukki nemeekom bu njëkk bi guerre bi dooree ba léegi, 24 ci weeruk février. Antonio Guterres di secrétaire général mbootaayu xeet yi ma nga woon itam ca Boutcha tey ci suba. Tey ci ngoon nag la fas yéene daje ak njiitu réewu Ukraine di Volodymyr Zelensky.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Soda Thiam. Soxna Soda, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Kii wàllu football la ñuy tàmbali. Ministre des sports jébal na sànq drapeau national bi équipe bu Sénégal bu ñi nga xam te ne lu.
Mi ngi noonu, cérémonie bi nag léegi rek la daal di jeex. La ko sabab nag moom moo di équipe nationale boobu nga wax di sourds-muets, ñoom nag dañoo rek fas yéene dem bokk ci li nga xam ne moom moo di Coupe du monde ba ñuy amalee ca Brésil, benn waxtu jàpp 11 fan jàpp 15 ci weeru mai gi ñu jëm ci atum 2022. Xam naa nañ ci dellu si waat nu mu gën a yaatoo ak Ndeye Awa Bey.
Football ba léegi, Ligue Pro programmé match Ligue 1 ak Ligue 2 diggante suba ak gannaaw suba ndax korite gi.
Mi ngi noonu kon, matchu Ligue 1 yëpp ñoom samedi nañ koy rek daal di amal bu 5 waxtu jotee ca stade Alassane Djigo. Dakar Sacré-Cœur Teungueth FC ñoo fay daje. Stade Caroline Faye, Mbour di dalal Ndiambour. Stade Aline Sitoé Diatta, Casa ma nga xam ne moo nekk ca bopp classement ba di dalal AS Pikine. Stade Djibril Diagne, Génération Foot dina am Jambar. Stade Iba Mar Diop, foofu Jaraaf moo fay dalal US Gorée. Stade Amadou Barry, Guédiawaye di dalal itam CNEPS bu Thiès. Stade Mawade Wade, Linguère dina daal di am foofu ki nga xam ne moom moo di Douane, AS Douane. Ci Ligue 2 bi nag, ñoom seen 20eelu bëccëg bi niki ëllëg lañ koy tàmbale ci aljuma ji ca stade Alassane Djigo. Port di am Thiès FC. Stade Amadou Barry, Oslo Duc lay doon. Stade Caroline Faye, Kër Madior di dalal stade de Mbour. Ñu koy woyal nag ci samedi gi. Stade Ely Manel Fall, Sonacos NGB lay doon. Stade Amadou Barry, Renaissance Walidane. Stade Fodé Wade, foofu tamit Demba Diop moo fay dalal US Ouakam. Ca stade Maniang Soumaré, Amitié FC di am Jamono Fatick.
Soda, match yooyu nga xam dañ ko avancé nag ci Ligue Pro bi, am na njeexital gu mu indil ñi nga xam te ne ñooy championnat amateur bi.
Mi ngi noonu ci lu soxal sax national 2 bi, ndaxte jongante ga waroon dox diggante Cambérène ak ERGM, ñu daal di koy jàppoon ci 16h30 ci aljuma ji, dañ ko mujjee talsi ba ci 14h30. Waaye nag jongante yi waroon dox diggante ASC Darou Salaam ak Dakar Sporting Club ak jongante bi waroon dox itam diggante FC Dakar ak HLM Grand Yoff, yooyu nag dañ ko daal di dàq ba jëmmi jamono. Ci loolee dañu ci rek ànd ak leeral yi nga xamante ni secrétaire général bu Ligue foot bu Dakar daal dinañu ko ci indil, muy Léonard Diagne.
Ñun dañu doon faral di def ne bu ñu daan programmer, ñun daaw ñoon programmer ci week-end yi, mu di samedi ak dibéer yi, dañ ko doon bàyyi ak Ligue sénégalaise de football professionnel, moom muy programmer. Bu ko defee nag ñun ñu daal di jël altine ba àjjuma. Àjjuma bi nag la ñu programmé woon ñun Ligue de Dakar national 2 yi, Alassane Djigo ak Amadou Barry. Waaye ci diggante bi Ligue Pro génnee programmation Ligue 2 am, daal di si dugal benn match Amadou Barry ak benn match Alassane Djigo. Ba ko defee nag ñu xam ne ñaari match yooyu ci compétition yi nuróowul, waruñu dajee ci benn stade bi. La ñu dugg waxtaan ak waa Ligue Pro, notamment directeur sportif, directeur exécutif bi Amsata Fall. Ñu daal di juboo ne léegi ne dañuy bàyyi suñu ñaari match yi ñu amoon, Alassane Djigo ak Amadou Barry, waaye bu ci ne dañuy yéegal waxtu gi. Bu ko defee ñoom ñu joué match bu njëkk bi et Ligue Pro joué deuxième match bi, comme ça du ñu perturber trop programmation. Loolu donc moo ko waral.
Soxna, dañuy jeexal ak lu soxal tugal ak Ligue européenne des champions. Demi-finale yi jeex na démb, ñaari équipe yu Angleterre yi, Liverpool ak Manchester City, gagné.
Mi ngi noonu, ñu gis ci nag ci demi-finale gu njëkk gi Manchester City ak Real yi nga xamante ni foofee Manchester City moo ko daan 4 bal ci 3. Waaye nag ñu wax rek ni Real ay chance am na ko ba léegi ngir daal di mën a dellu si waat wala sax am ticketam gu ko yóbbu ci final ci match retour bi. Beneen demi-finale bi, comme ni nga ko waxee, Liverpool moom dafa daal di taxañ match bi ci 2 minute ci 53e ak 55e la ñu daal di dugal seen ñaari but yooyu, te benn ba sax doomu Sénégal gi di Sadio Mané daal di koy dugal. Ci loolee nag ki nga xamante ne moom moo di journaliste sportif bi di Adama Ndione gis ni Liverpool bu Sadio Mané moom moo ëpp chance ci match retour bi ngir dem ci final bi que Manchester City. Ñu teewli kàddoom.
Li dox ci diggante Manchester City ak Real Madrid muy 4-3 boobu, bii mooy ñetteelu yoon ba nga xamante ni am na benn demi-finale bu dox ci diggante ñaari équipe, juróom-ñaari but am ci. Loolu wane na ni xëy na match bu ubbeeku la, match la boo xam ni xëy na attaquant yi xarañ nañ lool, ndax juróom-ñaari but ci benn match, macha Allah. Wante tamit dafay tekki ni ñaari équipe yooyu yëpp seeni défense dafa nekk ay défense yoo xam ni maanaam dañoo xawoon a yemamaay, waaye naxasaayoon nañ daal ci niñ ko mën a waxee ci match boobu. Wante nag ki nga xamante ne moo di City, jàpp nañ ni xëy na moo xaw a ëpp demin ki nga xamante ne moo di Real, ndax City ci mercredi prochain dana daal di jëlaat ka nga xamante ne moo di Kyle Walker di arrière droit bi ak kii di Joao Cancelo di arrière gauche. Ñooñu danañ mën a bokkaat ci équipe bi ci match retour bi, alors que Real Madrid, boo xoolee seen digg milieu terrain bi xawoon na nasax tuuti, te ki nga xamante ne moo di City moo leen xawoon a dominer. Est-ce que mën nañoo daal di dëppërndi mbir mi? Dana xaw a jafe nag, waxuma mënuñu ko, waaye dana metti trop suñ ko defee.
Beneen match bi doxoon diggante Liverpool nag ak ki di Villarreal, hiérarchie bi mën nañ jàpp ni respecté nañ ko, ndax Liverpool naam moo ëpp doole ki nga xamante ni moo di Villarreal, même si ci 4 at yu weesu yëpp chaque année dana am benn équipe bu xaw a yemamaay boo xam ni dana góorgóorlu ba dox ci demi-finale bi. Wante nag jàpp naa ni wax dëgg Yàlla ay la yéwén, gëmuma ni mën nañoo dóor ka nga xamante ni moo di Liverpool ba génnee leen, sauf surprise. Jàpp naa ni Liverpool war na mën a jàll ci beneen demi-finale bi.
Mi ngi noonu, mu newoon suñu naataango bi di Adama Ndione. Kon El Hadj Ndiogou Diène, li moo fi ruusee woon ci xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf soxna Soda.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Yegg si ci taarix Ramadan di reportage yi ñu jagleel koor gi. Tey nag ñi wax ci Butiku Lay. Butiku Lay di sketch boo xam te ne day jaar saa suñu dogee ba noppi ci TFM. Butiku Lay nag boole rap ak théâtre, nekk lu am am solo. Ki koy def nag tudd Abdoulaye Thiam, moom la leen di xamal leen ak Fama John.
Ay instrument de musique ànd ak kàddu yu am solo, mariner ko ba mu saf sàpp, jox ko téléspectateurs yi ñu sopp ko loolu.
Damay tiit su ma liire seen titrage, ma cliqué ci dugg yem ci ay lépp.
Abdoulaye Thiam moom mi le mooy Butikulaay, waa ji am lépp 30 at di gunge ñiy woor ngoon gu ne bu ndogu jotee.
Ah, lu ma fekk may def ni li mooy jikkoy sa temps e ndànk-ndànk bu ma sorxo sorxo jëlal sa temps.
D'abord style bu bees la ñu indi Sénégal, parce que sénégalais yi daanuñu woon miinuñu woon lii seen i bët, parce que ñun à la base d'abord rappeur la ñu, mais dañuy allier li ñuy wooyee par exemple l'utile à l'agréable, def loo xam ne c'est typiquement sénégalais d'abord ba ci suñu accoutrement, di ci wax li nga xam ne moom mooy les réalités du pays, ce que les Sénégalais vivent au quotidien.
Ci lu matul 5 simili muy wax thème yu am solo bu ci mel ni yi ñuy gis ci site internet yi di jëfee.
Waa booy, ma laaj la, yéen da ngeen jàng métier bi, yow defar site web tuddee ko Ndox mi TV, nekk na métier bi gën a yomb ku jug dugg ci fi mu ne.
Inspiration am nag fu ne lay jógee.
L'inspiration moom ça vient naturellement, mën na ma ñëwee nu ne te fu ne la may dikkee, mais nag à la base li ci ëpp, waxuma lépp, mais li ci ëpp c'est d'actualité.
Ay projet Abdoulaye Thiam bari leen na ci weeru koor gi léegi mu jeex, waaye téléspectateurs yi ak fans yi am yaakaar daañu ko gisaat ci yeneen loo xamante ni soxal na suñu nekkee nag dundin.
Yéen réew mi ngeen di foowee comme gone yuy pala lune, ku mënul jàngil seen tâtonnage yi war na jeex. Question bu jub sax mënul leen ko, journaliste du xale bu neex.
RFM nit yéenekaay yi.
Transfert d'argent bi wóor RIA. Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay di ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Njëgu Bambey wala fi nee nañu tuuta teew ubbil Soleil national. Ci ndajem conseil des ministres bi ñu doon def démb fa la président de la République Macky Sall xamle 542 yu teg 956 ci ay boroomi kër yu nekk ci réew mi te seen loxo jotul seen ginnaaw, di 542 956 ménages yu ñu war a séddale 43 milliards ngir jàppale leen ko ci dundu gu miti gi. Cash transfert exceptionnel googe état bi nar, Soleil national mi ngi ñuy wax ne 10 fan ci weeru mai ca la ñu koy tàmbali, ci ndaje moo xam ne njiitu réew mi Macky Sall moo koy teewe. Les Échos xëy moom it feelu Soleil national ci xibaar bi. Ni mu tuddee yëf yi moom Les Échos moo di opération de solidarité nationale gu rëy, 43 milliards yu état bu Sénégal war a séddale 542 956 boroomi kër yu soxla ndimbal ci réew mi ci jamono ju naqare ji. Réew mi quotidien nañu naqare, waaye jamono ji ku koy wax léegi tey sax nga far yow naqare ci sa jëmi bopp. Li ci xaw a dal am xel akas néew, journal bi nee nañu moo di pexe ak jéego yi état bi dëkkee nasaka teg ngir askan yu bañ a yëg bu baax a baax njëgu dund gi yokku ci réew mi. Réew mi quotidien yokkal ñu ci ne état bi bàyyi na taxe yu toll ci 67 milliards, 67 milliards, lépp rek ngir bañ mbir yi tar ci askan wi. Journal La Mandat mel ni ku naan ñu njëgu dund googee yokki jol-jol yi jëm kaw, lu ci état bi mën rek na ko def, ndax muy moom di waxi nguur jigéen yi ñooy ñaari adversaire yi nga xam ne ñi fare ci nguur gi bu ñu ko réglewul ba mu féete boor nar na leen a yàqal lu bari ci élection législative yi. Élection législative yooyee, L'Observateur xëy na di ñu wax ci xëtam mu njëkk ne Macky Sall caaxaanewu ko benn yoon, lu ko ñor la, moo taxit mi ngi ne ci lëj, dugg na ci ba ci bopp ak baat. Macky Sall engagé wu na ci xeexi législatif yi ba jeex tàkk. Tey jii rek convoqué na émissaire politique mi ca palais ba. Isaaxa Diop, maire bu Pikine Est, bokkit ci coalition Benno Bokk Yaakaar, mi ngi dalal xelu Macky Sall ci waxtaan wi mu séq ak wàllu quotidien. Ubbil yéenekaay bi, maire Isaaxa Diop nee na ci élection législative yi ñu jëm, waa Benno Bokk Yaakaar danañu gagné département yi ci Ndakaaru yépp. Wax na ca waxtaan wa it fa mu jaar moom Isaaxa Diop ba gañewaat ab commune am ci élection locale yi ñu génn. Wax ci politique bi mu teg ngir régler problème emploi des jeunes ci ab commune am. Wax ne ci lu jëm ci defaraat marché syndicat gi njiitu réew mi Macky Sall waxoon fu mbiree toll. Fi ñu toll tembe toogaay jeex na ci biir PDS. Journal lay fa nañu waa kër Abdoulaye Wade di waa Parti démocratique Sénégal daas nañu seeni ngànnaay ba mu ñëw ñu tëy fas yéene ko ñàkkante ak Macky Sall. Li ñu bëgg moo di Karim Wade dellusiwaat ci réew mi, ñoom waa PDS ñu delluwaat ci bopp réew mi. Yéenekaay bi nee nañu fii la waa Parti démocratique Sénégal taxaw. Démb la ñu doon installé seen directoire de campagne ngir élection législative yi. Lamine Thiam, Lamine Ba, Woré Sarr ak Franck Dadi ñoom ñëpp ngi wax ci xët mu njëkku yéenekaay bi li PDS nam. Le vrai journal nañu ñoom waa PDS li ñu bëgg ba mu jaral leen lu nekk moo di Karim Wade dellu si ci réew mi, Karim Wade doon it candidat ci présidentielle yu 2024 yi. Député Cheikh Abdou Bara Dolly mi bëggoon a dem ànd ji ak waa Yewwi Askan Wi, Source A nee nañu dafay xaar. Li ko waral moo di waa parti PUR ñoo laxas ci yëf yi jaan, ndax nee nañu Cheikh Abdou Bara Dolly dafa mas a wax wax ju ñaaw te ñàkki teggin kii di Serigne Moustapha Sy. Xàcc woo gis wërsëguwaay la. Bu dee waa Yewwi Askan Wi jëluñu ko, yéenekaay bi nee nañu du ko tax a lamb, ndax waa Wallu Sénégal ñoo ngi koy démarché. La Tribune nañu waa Yewwi Askan Wi sax day seen dara wóorul ne jamono ji ci yeewante ci seen biir la ñu gën a jege ci Yewwi Askan Wi. Ànd baa ngay bëgg a tas. Ki ñu tànn tête de liste départementale bu Pastef mu indi réeroo gi ci seen biir. Réeroog coow li woon ci diggante l'homme des affaires bii di Abdoulaye Sylla borom Ecotra ak soxna Sidi Momi Kébé. Direct News nee nañu coow la féete na boor. 17 ci weeru mai 2021 ci la ñu ko àtte woon, joxoon dëgg Momi Kébé. Abdoulaye Sylla ne du ko nangu, dugalaatoon beneenub demande doon sàkku ci soxna si mu fay ko 250 millions. Yéenekaay bi nee nañu yoon àtte na ko démb ba joxaat dëgg Momi Kébé. Doomi Njuga Kébé ji di Momi Kébé, Direct News nee nañu ñaawul benn yoon ci xare bi. Bloqué woon nañu ay compte mu compliqué woon ci moom lool, taxul mu ñànki benn yoon, yuuxuwul it benn yoon, lépp la mu ñoon ba yoon jox ko dëgg. Lu dul dëgg du yàgg. Ubbi Libération. Anta Ndiaye di xale bu jigéenub 8 at bi ñu fekkoon ñu faat ko ci tabax bu yeggul ca Bargny. Journal bi nee nañu ki ñu njoxt ne moo def jëf ju ñaaw jooje jàpp nañu ko. Mamadou Ba la tudd, ñu gën koo xam ci moom. 17 at la am. Yéenekaay bi nañu seen nas ndaw suñu naan tee mbuub fekke woon ba waaji di rey xale bi moo wax enquêteurs yi la xaw keroog ca tabax ba. Nee na dafa àndoon ak xale bii di Anta Ndiaye doon wuti këriñ, ca la demee fekk Mamadou Ba ci tabax bu yeggul bi ngir ñu war a wax ci mbiri cousine bu mu doon génnal ñu naan ko Maguette, ndax Maguette dane da koy bàyyi. Ndaw si ne ba ñuy waxtaan ñoom ñaar ci la Mamadou Ba xoole Anta Ndiaye ne ko loo may xoole. Te mbuub ne booba Anta xamul sax lan la ñuy wax. Fa may waxee ci la ko Mamadou Ba songee, xoj ko ba faat ko. Ndaw si ne ci laa daw bàyyi leen fa.
Transfert d'argent bi wóor RIA. Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag ñuy waxtaanee wàllum opposition bi ak taxawaayam ci élection législative yi ñu dëkkmal. Ngir waxtaan li ñu mel daañu ci ànd ak Abdou Khadre Sanoko di enseignant chercheur, nekk docteur en sciences politiques. Monsieur Sanoko, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu di la fay, di nuyu aussi sa auditeur ak sa auditrice yi, di nuyu aussi ki ma bokkal waxtaan wi di kilifa gu ma naw ci wàllu xam-xamam ak ni muy seetloo doxalinu politique ak askan wi ci réew mi.
Jërëjëf, muy Momar Diong. Momar Diong di si naataango taskatu xibaar, jiite yéenekaay bi di Le Vrai Journal. Momar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou, di nuyu Sanogo, di ko gërëm ci kàddu yu rafet yooyu mu yëkkati teg ci man. Di nuyu aussi seeni auditeurs. Di am mbégte lool partage ak moom débat bi itam.
Jërëjëf Momar, ci yow sax la ñuy tàmbalee waxtaan wi. Gis nañ ne opposition bi, coalition yi mi ngi juddu, bi ci mujj di coalition boo xamante ne am na Abdourahmane Diouf, waaye itam Thierno Bocoum, Thierno Alassane Sall, juge Dème ak Cheikh Oumar Sy. D'abord, ban gis nga am ci coalition boobu nga xamante ne ñoom juróom ñooñu taxawal nañ ko jëm ci législative yi 31 juillet bi?
Waaw, ñaari jàngat yi may njëkk a def mooy bu njëkk bi moom, kenn mënul woon xaar ci opposition bi ñu doon benn say, am benn coalition ak élection bu mu ci mën a doon, moo xam élection présidentielle, moo xam élection locale, moo xam muy élection législative. Ñaareel bi, defe naa 2017 ci la ñu mujjee def élection législative, te jamono yooyu ci la gënoon a yomb ci kujje gi ñu doon benn say, parce que li leen tàggale woon rek mooy est-ce que Ablaye Wade mi nekkoon à la retraite politique wala Khalifa Sall mi nekkoon ci prison ñu war ko jël pour le symbole def ko tête de liste. Loolu moo leen xàjjale ba finalement coalition bu mag ba ñu yéene woon mujj ñu ko am. Jamono yi nag la gën a metti bi nga xamee ni am na yeneen coalition yu judd ci diggante bi.
Léegi juróom yi ànd noonu, yow ban gis nga njàngat ngay def ci seenu ànd ñoom juróom yooyu noonu? Ak
ñoom juróom ñooñu, li ma ci jàpp rek mooy li ma seetlu mooy ñoo xam ne lañu xëy na am na nu leen askan wi gisee ci seen taxawaay ci wàllu politique, parce que ñu dal lañu. Ñaareel bi, ñooñu may wooye ay technocrate, maanaam nekkuñu ay ñoo xam ni dañu ni pëcc rek dugg ci politique, nekk ci politique, politique daanaka nekk seen liggéey. Am na feneen fu ñu leen ràññee woon laata ñuy la fekk ci langue politique bi. Ñaareel bi itam ñu dal lañu, ñu teey, ñoo xam ni nit mën naa rafet njort ci seen yorin.
Defe naa sax ñoom li olof naan ñu nuroo ñooy ànd, c'est-à-dire qui se ressemble s'assemble. Looloo tax ñoom ñu dem ba xam ni am na point yu ñu bokk ci melokaan ak ci taxawainu politique, moo tax ñu def benn say.
Yaa ngi wax ne dal nañu, ràññee nañ leen, borom xam-xam lañ, mais représentativité politique, est-ce que am nañu dayoo ci géew politique bi? Est-ce que am nañ géew, am nañ mbooloo?
Foofu nag laa naroon ñëw, parce que ñoom ñëpp boo leen xoolee, ñi ci ëpp, ñaar ñi muy Thierno Bocoum ak Abdourahmane Diouf, parti réew mi ba ñu soqee ko ñoo yore woon kàddu ga, porte parole la ñu woon. Nga jël ku mel ni Thierno Alassane Sall, nga xam ni ci APR la jóge woon, moom moo jiite woon la structure des cadres de l'APR.
C'est
Donc juge Dème, nga xam ni moom magistrat la woon, ñëw démissionné fekk ci langue politique bi. Donc ñooñu ñëpp ràññeewuma ci kenn koo xam ni ak Cheikh Oumar Sy.
Ak Cheikh Oumar Sy man ko ak Cheikh Oumar Sy, ancien député.
Donc ràññeewuma ci koo xam ni am na ndëgërlaay ci wàllu politique, am base sociologique, am ancrage social boo xam ne ñoom ñëpp bu ñu boolee seen boole dinañ mën a massifier coalition bi ba jox ko yenn doyaay. Rax ci dolli nag bi nga xamee ne dañ koy jàkkaarloog ay coalition yoo xam ne nag quand même bu ñu waxantee dëgg am nañu doole, ku ci mel ni Benno Bokk Yaakaar, moom taxul ñuy wax. Gis nañ itam Yewwi Askan Wi ni mu taxawee ci na élection locale yi. PDS même bu fekkee ni dooleem wàññeeku na, mi ngi ci benn coalition bu ñuy wax Wàllu, ànd ceeg yeneen parti. Léegi nag ñoom bu ñu naree jàmmaarloog ñoom ñëpp, defe naa seen chance xaw na dina xaw a minime daal.
La Momar Diong, nañ dellu siwaat ak yow Abdou Khadre Sanoko. Ci wàllu woowu sax laa ñëw tàmbali jëm ci wàllum coalition bi nga xam te ne ñoom juróom ñoo taxawal nañ ko. Est-ce que am nañu chance ci làggu politique ji ci ak ci législative yi ñu dëkkmal ci kanamu coalition yu mel ni Yewwi wala Benno Bokk Yaakaar ak yeneen?
Bon, ça dépend de lan la ñuy wax chance. Bu fekkee ni chance pour am député benn wala ñaar, dañoo rafet njort ne waaw, parce que comme ni ko Momar waxee, effectivement mën nañoo am sympathie sénégalais, même si effectivement d'accord naa aussi comme ni mu ko waxee, ndëgër laay gu mucc ayib gi ñu war a am ci askan wi ak ci nit ñi ak ci profondeur u Sénégal, parce que Sénégal du nekkul plateau télévision, nekkul en fait ñiy voté te ñi nga xam ne ñoom ñoo war a def différence élection, nekkul ñi am bac wala ñu nekk di déglu ay débat intellectuel de haute facture yeeg yooyu. Mooy ñi nga xam ne nii ñoom, bon, xëy na am na loo xam ne nii moom la ñu gis ci programme wala ci ñi nga àndal wala xam nañ la sax peut-être véritablement. Maintenant su fekkee ne nag est-ce que am nañ chance par exemple ñu réussir d'avoir un groupe parlementaire, foofu damay d'accord ak Momar sur toute la ligne, mais wax na dëgg, c'est-à-dire tey.
Mais est-ce que loolu dina yomb ak système bi léegi ak yooyu noonu? Est-ce que ñoom dina yomb pour ñoom ñu am groupe parlementaire?
Non, mënul yomb, mënul yomb. C'est pas que dañ leen di décourager wala nous faisons une analyse pessimiste, mais soo jëlee faits yi, les faits en tant que tel, mais ñoom déjà am nañ benn concurrent ci kujje gi, moom mooy
Yewwi.
Yewwi. Déjà que Yewwi percée bi mu def ci élection territoriale yi, tey nga bëgg a ñëw, nga bëgg a concurrencer Yewwi, bëgg a concurrencer Benno. Donc loolu moo lay wan ni en fait peut-être que ci seen projet de départ yi sax ñoom il faut créer benn groupe parlementaire nekk aussi. C'est que en vérité dañuy ànd rek pour xool nan la ñuy mën a amee ñoom nombre yooyu. Tey jii su fekkoon ni leer na leen ni ku nekk di nga mën am député, déjà ñoom pour ñoom sant nañ Yàlla, parce que dañ naan au moins ku nekk si ñun ànd bi ñu ànd permettre nañu ñu mën a nekk député. Nag loolu nag soo koy analyser ba ci biir. Sànq Momar wax na benn mot arnaque, man j'utiliserai opportunisme, parce que mais li leen mën a dajale ci ngeen ànd ci coalition, mais waru leen mën a tàqale ci ngeen ànd aussi ci parti, d'autant plus que yéen ñëpp ay jeunes ngeen. Mais dafa am loo xam ne nii ay paradoxe la yu nit ñi mënul comprendre.
Mais ñoom lu leen tee dem ci Yewwi an loolu laay laajte, lu tax ba ñoom ñu préféré dem bàyyi Yewwi?
Aussi simple que ça, parce que souvent dañ lay wax ni parce que ku mel ni Thierno Alassane Sall, soo ko déggee muy wax, moom amaana que ni mu gisee, te loolu aussi sax ça peut être de bonne guerre. Maanaam yow da ngay jàpp ni ni nga gisee ni doxalin bi noonu la war a amee. Bon, léeg-léeg aussi dafay am choc des égos, nga naan lu tax diw jiite ma, en réalité moom lañ gën a xam, mais man parcours bi ma def moom defu ko. Mais même su fekkoon ne sax mënoo dem ci Yewwi, mais c'est très simple. Donc créer un parti boo xam ne nii ñeent ñi nga wax ñi yëpp da leen di regrouper, parce que léegi problème bi mooy même soo gagné woon ba nekk député, est-ce que yow ni nga gisee nii loolu moom moo war a nekk sa action en tant que parlementaire? Dafay recouper ak ñi nga xam ne ni ñoom ñooy militant yi nekk ci yeneen parti. Mais en toile de fond benn affaire rek nga ciy gis: les gens ne respectent pas ñi nga xam ne nii ñoom ñooy militant de base. Parce que soo créé parti, n'est-ce pas, da nga am idéologie, souvent da nga koy tënk ci doctrine, souvent da nga koy tënk ci benn vision politique. Mais su fekkee ni vision politique boobu wuutale na ak beneen leader politique.
Mais fondamentalement, ça peut paraître aussi incongru lu tax ngeen di ànd, d'autant plus que amoon na lu gën a simple. Su fekkee ne da ngeen am ay convergence d'idées, mais créer benn parti. Te man sax parti yooyu en fait laa gëmul. Am na ay acteurs politiques yu bëri, ay grands politiques yoo xam ne ñu ngi ci biir langue yi, chaque jour ñu wax ko, mais ñu bëri, je me demande est-ce que dégg nañ leen ou pas. Te fii su continuer dafay wane rek parti yi crise yi ñu am. Maanaam munoo créer sa parti tey, nga dem def sa congrès, woo say nit ñëpp ñëw, nga am sa siège, sa adresse, am say couleur. Te su desul lu dul dagaan baatu askan wi, nga dem làqatu ci benn coalition, am fa sa ñaari député wala ñett. Mais moom la Momar doon wax à date. Te parti politique dafa am muy tekki fii. Donc loolu, donc ñun dem nañ ba xam ni parti yi dañu fragile. Donc dans ce cas, na parti yëpp seeyandoo seen biir, ñu créer ay pôle yu ngand. Pôle yi nag maximum warul weesu ñeent wala juróom. Am na benn borom politicien bu mag bu tudd Serigne Mbacké Ndiaye, doon naa ko dégg souvent ci débat yi muy revenir ci, mu ne socialistes yi nañ def seen pôle, libéraux yi nañ def pôle, ñi nga xam ne ñoom ñooy wuyoo ci langue gauche yi ñu def seen pôle, comme ni ko États-Unis di defee entre les démocrates et les libéraux. Su boobaa nag dinañ xam ne ñoom ñu ngi déglu jafe-jafe askan wi pour mun leen représenter ci instance yi. Mais li ma gis nii, en réalité, c'est juste pour am ay fonctions cosmétiques, di dégg honorable député ci benn wala ñaar, jël say carburant, après nga dem sa
Ah, nañ ñëwaat ak yow ci waxtaan wi, Abdou Khadre Sanoko. Momar Diong, opposition bi bu yàgg ba léegi, gannaaw bi ngeen ne nii ci local yi, li ñu doon wax mooy seen mbébét ci élection législative yi mooy am majorité ci Assemblée nationale, imposer cohabitation. Mais tey ak féewaloo bi ñuy nemmeeku fu nekk, pôle di juddu, est-ce que loolu du wàññi seen doole ba nga xamante ne seen mbébét boobu néew ma du am, mais du nekk lu xamante ne lu yomb réaliser la?
Dina jafe lool que mëbët boobu antu. Li ko waral mooy, xam nga, bu yàggul yóbbu nañ benn projet de loi assemblée. Li ko taxoon a jóg mooy ginnaaw bi ñu créé département Kër Massar ak nemmeeku bi ñu nemmeeku ni am na population yoo xam ne dañu yokk ci yenn gox yi, nañu yokk ci limu 165 députés yi ñu am yeneen juróom-ñaar. Waaye mujj gi antuwul. Li tax antuwul mooy député majorité yi nga xam ne naroon nañ ko voté, li leen tënk mooy protocole additionnel CEDEAO bi ni lu yées 6 weer lu kenn di def dara lu laal code électoral tant que ñëpp déggoowuñ ci. Ba mujj gi ñu dellu ginnaaw. Léegi juróom-ñaar yooyu nag ñu naroon a yokk, bàyyiwuñ ko. Xam nga fan lañ koy jëlee?
Ci
Ci limu député proportionnel yi. Or ni suñu élection tëddee, ci 165 député yi ñu am, li ëpp ci lim bi, maanaam 105 ba léegi, ci liste majoritaire lañ leen di fale, maanaam raw gàddu. Yeneen 60 yi rek la ñuy fal ci proportionnel. Waaye 60 yooyu nga xam ne néew na lool, boo ci dindiwaatee yeneen juróom-ñaar yóbbu ko ci liste nationale, liste majoritaire, mais raw gàddu bi dafay favoriser parti au pouvoir. Donc moo tax ma yaakaar ni département yu bëri comme raw gàddu la.
département yu si bëri majoritaire d'habitude
Comme raw gàddu la, gis nga Dakar, xam nga juróom-ñaari député la. Waaye fi mu ne bu ñu xànnee xob yi, mennum Benno Bokk Yaakaar ëppale benn xob, benn xob dong laa wax de, benn baat. Beneen coalition bi topp ci ginnaawam day laabale juróomi député yëpp, juróom-ñaari député yëpp. Waaw, loolu nag raw gàddu bu système bu mel noonu, bu ci kujje gi dee dem tasaaroo, bëri ay coalition, mais dina indi jafe-jafe. Donc ma yaakaar ni mébét bi ñu amoon ni dañ def coalition cohabitation, defe naa dina xaw a jafe nag lool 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 ak configuration bi ni mu tëddee nii.
Te déjà aussi ngir am rek député day gën a yokku.
Voilà.
Lim li muy laaj pour voix day gën a yokku, rax si dolli tamit du nekk loo xam te ne lu yomb am la, même foo reste sax léegi pour nga am koo xam naa dootul yombati.
Non, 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 mbir mi du yomb. Et puis xam nga sànq Sanogo dafa am lu am solo lu mu wax. Xam nga ñun suñu coalition yi war nañ ko xoolaat, parce que ñun ay coalition électorale la ñu am, amuñu ay coalition gouvernementale. Gis nga boo xoolee réew mu mel ni Allemagne, coalition du jiitu ay élection. Ku ci nekk da ngay demal sa bopp, tànn ñu ni lii laa gisee, nii laa gisee, nii laa gisee. Ñu sànnil la ay xob. Buñ la sànnilee xob nag, mujj gi ngeen di ëlbatiku, ñu xool yow askan wi lim bi la ci jox seen bopp, ñu jox la lu ñu toll ci ay toogu ci gouvernement bi, ngeen bokk liggéeyandoo. Mais fii coalition électorale rek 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 moo fi am. Moo tax politique bi vraiment war nañ ko xoolaat, parce que yomb na lool nga créer parti wala nga créer sax mouvement, parce que ñu ëpp ci ñoom defe naa ay mouvement la. Nga créer mouvement, jékki-jékki ànd ci ab coalition, dem ay élection, Loolu daal war nañ ko xoolaat bu baax a baax daal.
Momar, jërëjëf, ñu koy gërëm bu baax. Di jeexal ak Abdou Khadre Sanoko. Abdou Khadre Sanoko, ci wàllum tasaaroo bi tamit, ndax mënul nekk loo xam te ne ci législative yi pôle yu bëri taxaw, waaye bu ñu demee ci opposition bi ñu bokk genn làng taxaw jàmmaarloog ñi nga xam te ne ñooy député pouvoir bi, su ko defee rôle seen rôle dëgg-dëgg ak taxawaayu assemblée dëgg ñu mën ko ràññee.
Non seulement au delà sax de gagné bi nga war a mën a gagné, muy gagné bu leer, parce que gis nga mbër mu mag moo gis daaneel ko, ay mbër ñu bëri ñoo dajaloo sotoo ko. Même su fekkee ni ci biir làmb ji benn mbër ngay gis mu taxaw, mais xamal ni am na ñeneen ñu ko jàppale te yow gisoo seen bët. Donc pour man benn coalition moo fi mën a yëngal coalition Benno Bokk Yaakaar ba imposer woon ko, si vous voulez, cohabitation bi mooy soit Wallu am doole trop wala Yewwi am doole trop. À part ñaar yooyu, ku nekk en tant que parti ak mouvement da nga waroon ñëw wàlliyaan si soit si Wallu wala nga wàlliyaan si soit si Yewwi. Léegi maintenant su nekkee entre Benno, Yewwi ak Wallu, on va savoir kan mooy premier, kan mooy deuxième ak kan mooy troisième. Encore que su fekkoon ni mën na nekk nga tënkale, nga boole Yewwi ak Wallu, parce que xam nga su boobaa kenn du ko xati sax waxu est-ce que opposition bi gagné pouvoir bi ou pas. Mais je sais pas quelle alchimie, mais loolu moom actuellement ça relève de l'utopie. Mais au-delà de ça, par rapport au débat démocratique bi war a am biir Assemblée nationale, mais seen député yi dañu nekk ay pecc pàcc pàcc, benn benn benn, ay indépendant, ay ainsi de suite, ah non inscrit, ku nekk mu am benn parlementaire bu opposition bu lënkale 20 députés, mu am majorité écrasante bu ñu même le débat démocratique va être un débat piège. Ni ko bëggee du demee noonu te souvent ñoom
Assemblée nationale li gën mooy sensibilité, chapelle yu bëri teew fa, maanaam ñu bëree bëri comme ça démocratie gën a suqaliku.
Mais parfaitement, mais surtout par rapport li nga xam ne nii moom mooy jafe-jafe askan wi, buñ ko fa yóbbu mun ko fa waxee. Mais soo xoolee bu baax, ñoom dañ lay wax ni non, assemblée bi nekkul assemblée bu baax, député bi nekkul ay député de qualité. Mais su fekkee ni format de vote bi ak système bi changé wul ba pare, pourtant yow yaa ngi am envie dugg ci assemblée bi. Xam nga fan lay mujjee? Dañ lay fal, nga am benn poste, boo demee ñaari yoon ci débat yi nga ni non, fii mënuma fi évoluer. Léegi tu es abonné absent, doo ñëw mukk, nga ni parce que man li ma ñeneen ñi li ñuy wax bokkul. Donc combat bi mooy d'abord ñu changer système de bi ñuy voté ñun, mode de scrutin bi, ba comme ni ko Momar waxee léegi, nekkul ni benn xob rek soo ko amee nga raw. Su fekkee ni nag loolu xam nañ ni moom moo fiy daw ba léegi. Donc su boobaa affaire de chiffrisme la ak affaire de nombre. Da ngay wuti coalition boo xam ne yéen
Yooyu moom yeneen coppite la laaj, réforme en profondeur, acteur politique yi, système bi ci boppam soppi koog yooyu noonu nii fale député.
Dem di défier ci coalition bi nekk ci nguur gi. Bu nekkee coalition éparpillée yi la moom, ala kulli hal liñ ciy wut comme cohabitation duñ non seulement duñ ko ci am, te yenn député yi sax duñ ko am, ay benn ñaar la ñuy am quoi.
Ah, jërëjëf Abdou Khadre Sanoko, ñu koy sant di koy gërëm, moom Abdou Khadre Sanoko di enseignant chercheur, nekk docteur en sciences politiques. Del di gërëm tam Momar Diong, suñu naataango taskatu xibaar, nekk directeur de publication bu yéenekaay bi di Le Vrai Journal. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, ànd ak Aliou Ba ci machine bi, Ibrahima Ndour ak Abdou Thiam ci production, ñuy gërëm Salimata Aw ci réalisation bi. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàgge yi ak soxna Aminata Ndaw, Yacine Pouye ci digital bi. Jërë ngeen jëf, ñeen ak jàmm.